Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki baaxoo di topp saa su ne seen émission Jazboul Mouride ci seen télévision Lamp Fall, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, tàmbalee si ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog jotaay Serigne Touba Khadim Rasoul, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy ziaree ak a ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye sunu jàmbaar ji Serigne Amdi Khady Fall di xalifa Serif Hassan Fall, ñu ngi koy ziar bu baax ci di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Fii si Kanzil Kitab di liggéey këru alquran gi nga xamante ni xam ngeen ni mbokk yi si tegu xeer ba si coulage maanaam premier niveau bi dina ko kon rez de jardin bi ànd nañ keek ànd ngeen ak seen équipe Jazboul Mouride, seen télévision Lamp Fall. Tey ñu ñëwaat fii di xool tolluwaayu liggéey bi gannaaw bi ñu jógee si ndigalu koor gi ba noppi. Mu mel ni kon liggéey baa ngi dox bu baax a baax a baax a baax. Incha allah nag lu aju si liggéey beeg dox bi danañ ko ànd ak mboolem njabootuk Serigne Amdi Khady Fall, dina ko jëwriñam yu baax yii nga xamante ni ñoom la teg si kanamu liggéey bi, nga tàmbalee ko si maam Lamp Fall moom Serif Hassan Fall ak Serigne maam Cheikh Fall Khady Faye, Serigne maam Cheikh Khady Faye moom Serif Hassan Fall, Serigne Alaaji Fall moom Serigne Amdi Khady, di leen siyaar bu baax a baax wax dëgg yàlla. Waaye sunu baay Moustapha Seck ak mboolem techniciens yi fi nekk ñu wax ñu liggéey bi fi mu ne nii nan la tëddee ak fu mu toll bu soobee sunu borom, ànd ak sunu caméraman Baye Momar Diagne di ko jaajëfal bu baax a baax.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Chérif Alhassane Fall, barkeb Sëñ Amdi Khady Fall. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru ma ay bi innaka albasir. Thumma salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababin hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kusari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Rajawna ila naar fall li jannati kawsara sharifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maam Lamp Chérif Assane, njabootug Sëriñ Amdi Khady Fall di njabootug Chérif Assane Fall, ñoom ñii ñooy nuyu mboolem askan yépp, di tàmbali nuyoo bi ak siyaar bi ci Seydi Saddaat, sangu sang yi Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal ak yàgg ku wér. Da cee teg sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbend, xalifa généralu Baye Fall, yàgg fa ci wér. Loolu kilifa gi moo koy digle, di ko teg ci loxol maam Lamp Fall mii ñu di ko jàllale. Ne bu nu noppee nag nu ñaanal ko moom sëñ Amdi Khady Fall mu Sëriñ Assane mu yàgg fi te wér lool. Nu nekk tey nag fii ci kër gu ñuy wax Kënsul Kitaab. Kënsul Kitaab nag kërug alquran la goo xamante ni Cheikh Mamadou Mountakha moo ko jox si Amdi Khady Fall ci complexe Cheikh Ahmadou Khadim bii ci Touba, ñu naan université Cheikh Ahmadou Bamba. Gis ngeen nag fi ne noonu ci biir sous terrain bi, fi ne li nekk ni ci am pax la noonu, ndax bi ñu màggalee daaw Kazu Rajab la Sëñ Amdi Khady Fall woo mboolem askan wi Ay taalibeem ak soppe yi ak wëllëre yi ñu daje fi teg xeer wi, ànd ko ak encadrement bañ ko war a àndal, muy benn groupe bu ñuy wax Global Vision. Global Vision boobu ay ingénieur lañu yoo xamante ni lu war ci bâtiment, ci xam-xamu bâtiment ñoo nga ca. Ñee ay architecture lañu, ñee ay dessinateur lañu, ñee ay géographie lañu, ba lépp luy war ci bâtiment jàng nañ ko ba koppar foor nañu ko, ñuy ay international. Ba ñu ñëwee te xeer wi ànd ko ingénieur yi nga xamante ni ñoom la fi Sëñ Muntaxa Mbàkke bàyyi ñu déggoo, ndax ñoo bokk benn formation, ñoo bokk benn xam-xam. Ñu ànd ko njabootu Kawsara Fall gépp, ànd ko ak soppe yëpp, ànd ko ak wëllër yëpp, ñu teg xeer wi ci ndigalul Cheikh Mamadou Muntaxa, sang bu tedd bi la fi yebalan si Cheikh Mouhamadoul Bachir mu Cheikh Abdou Khadir, yenn fi yàgg tànd ko wér. Ñu liggéey ko ba Kazu Rajab gi diir siwat, ci la ñu kuule nag dal bii nga xam te ni moonu tiim, muy dalu rez-de-jardin bi ñu di ko wax souterrain, muy première tranche bi. Première tranche bi itam ñu présenté ni longooru bâtiment bi 84 mètres la, largeur bâtiment bi 42 mètres la, hauteur bi 5 mètres la. Waaye lépp nag béton rek la, béton noir, muy béton armé bi ñuy wax béton armé ak fer importé bi gën a fort. Ndax si am na Xalifa Fall day wax ni kuy defal ki gën da nga koy defal li gën. Importé bi gën a seer gën a fort moom la ciy def. Suuf si ñu koy jaxasee itam Jurbel la ñu koy jëlee, muy suufu Njaaréem nga xam ne amul xorom, dara du ko dugg. Suuf soosee moom la ñuy boole ak ciment bi. Ciment bi ñuy jël itam muy ciment bi gën a fort ci ciment bi mooy lan? 42, ciment 42 moom lañ koy mélangé. Kon sëñ bi moom ni mu ko bëggee mooy ni mu gënee, kuy defal ki gën na nga koy defal li gën. Ba loola amee ñu def fondation bi. Fi ne nii poto bii maam lamp wéeru boo rang bi yëpp moom la, rang bee moom la, rang bee moom la. Fi ne benn poto bu ci nekk bi ñu defee dal bi jël na 14 kii bi, dee bi jël na 14 tonnes dee bi, ndax poto bi 4 mètres carrés la, dee bi 4 mètres carrés la, am profondeur 2 mètres nangam ci suuf. Léegi ñu sarse ko béton ak fer ak ciment ba mu fees, nga xam loolu benn dee bu ne jël na 14 tonnes. Fi ne poto bii maam la wiiru moom tam fii ko tàmbali ci suuf ba ci 5 mètres yi mu jël une tonne, muy 15 tonnes. Fi ne poto bi ak dee bi 15 tonnes la. Loolu nag ba poto yu mag yëpp yegg, yeneen poto yi nga xam te ni poto yu ndaw laa tam lu mu néew néew dañu jël 7 tonnes, lu ñu jël 8 tonnes ciment. Ba ñu noppee tam suuf gii nu toog nii dañ ko ràbb fer, ci fer bii ñu ràbbe dal ko bi moom la ñu ràbbe fer bii nu toog ci suuf, ràbb ko kuule ko ni ñu kuulee dal, kuule ko béton propreté lañ ko jëkk a kuule 10 centimètres, tegaat ci coulage bi 25 centimètres, mooy 35 centimètres moom lañ ko kuule ci toog nii, lépp di béton. Miir yi nga gis itam lépp dañ ko coffré kuule ko 20 centimètres, nga xam ne miir yi dafa wër, amul tabax. Ba ñu noppee nag ñu defar poudre yi kuule ko ba noppee nag doo ko def dal bi kuule, nga xam ni bâtiment bi su fekkonte ne li lu woyof la, lu toll ni sama maxtu mi nga mën koo bërëng fi ne nii, mën nga koo bërëng te dara du fet, ndax lépp ñoo ànd benn coulage bi. Loola nag ca la ñu nekk muy suñu première tranche. Première tranche boobu ci une année la ñu ko def. Dañoo màggal Kazu Rajab daaw, ñu tàmbali ko ba ñu màggal Kazu Rajab ren ñu kuule ko, ñu jëm nag toll ci deuxième tranche bi.
Deuxième tranche bi nag lii nu toog di souterrain bi de rez-de-jardin bi. Léegi nag nu ngi jëm nag ci bâtiment bi ci topp. Bâtiment bi ci topp nag moom tam moo tudd rez-de-chaussée, du étage moom ndax moo ci topp. Bâtiment ba ca toppaat nag moo nekk premier étage. Léegi nag bii bi ko ingénieur yi xoolee 2000 mètres cubes la, 2000 mètres carrés la. 2000 mètres carrés bii nu toog day am benn 2000 mètres carrés bu tegu ci kawam muy 4000 mètres carrés. Mu amaat beneen 2000 mètres carrés bu teguwaat ci kawam muy 6000 mètres carrés. Ñu doog jublu nag ci finition yi, am lu mel ni ay xubba ak ay décoration. Bâtiment bi noonu lay demee. Maam Lamp mii nag moo rakkam sëñ maam si ak seeni rakk ñoo taxawu bâtiment bi. Su ñëwee mooy doon jëwriñu liggéey bii. Ànd koog nag doomi sëñ Amdi Xadi Faal yi, sëñ Alaaji Faal ak sëñ Xalifa ak ñeneen ñi ak seen doomi rakk yi ak seen doomi mag yi ba ci Sërif Asan mii doomi sëñ Basiru Faal ak ñëpp kenn desut. Njabootu sëñ boobu ko doon lim, mboolem njabootu sëñ Asan Faal gi, ku sëñ Asan Faal jur sa waajur ak ci góor ak ci jigéen ñëpp ànd taxaw. Ak soppe yi nag ak wëllëre yi sëñ Amdi ñëpp ànd taxaw. Kon danoo toll fi ne tembe ci première tranche bi, maanaam cadré nañu ko ba kuule ko, moo war a def finition. Finition mooy raax, def ay buntu, def ay verre, carrelé, peinture ak appareil ci war a dem, ñu def ko ci. Loolu yëgguñu ca. Loolee nag si ni mën na ëpp yax bii nu fekk nii. Lii nii gis li mu rëy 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 ci fii la nekk ci rez-de-jardin bi, li duggat ci biiram mën na ko ëpp xaalis. Moo tax nag bâtiment bi laaj na alal ju bari, laaj na pos-pos mbooloo mu bari moo xam buñ ne jàpp leen ñu jàpp, laaj na ay ouvrier itam yu bari, mooy ay maçon, ay menuisier, ay ferrailleur, ba ci peintre yi ak ñëpp, plomberie, électricité laaj na ko. Ñoo xam te nun murid noo ko war a jaayante. Ingénieurs yi ñoom ñu ngi ci lañ war a nekk, ñu ngi def seen contrôle, dara du tardé. Kon nag maam Lamp mi nga xamante ni moo yor kaddu Sëñ Amdi Khady Fall ci liggéeyu bâtiment bi, mu ubbil nu jotaay bi ni nga xamante ni noonu la ko sëñ bi santaane ak ni ko sëñ bi bëggee, nga xamante ni luy ñëw itam ci financement day jaar ci loxoom. Man demal dem ubbil ci googu wet, su ko defee noonu delluwaat na ci waxtaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillah. Xanaa kàddu yu gàtt rek yoo xam ne dañ koy jëlee ci sëriñ Cheikh Khady Fall mi nga xam ni mooy jëwriñu sëriñ bi ci liggéey bi, ñu ànd ak moom di ñaanal sëñ Amdi Khady sa borom yàggal ko te wéral ko, di ko ñaanalit jëwriñam ji nag ñu ànd ak moom muy sëñ Cheikh Khady, sa borom yàggal ko te wéral ko. Di nuyu bokki taaliba yépp, xarit, soppe ak wëlëre ci kàddug sëriñ Amdi Khady ci liggéey bi ñu génn ci koor gi, mu ciy joxe ak cant ak ñaan ci taxawaayu liggéey bi. Kenn ku ci nekk jàpp wa nga ca war a jàpp rek jàpp nga, tàmbalee ko ci rakkam yi ak doomi boppam yi. Su ma nee doomi boppam yi nag mooy ñi nga xam ne ak njabootam lañ di ay doomi rakkam ak magi taalibe yi ak xarit yi ak wëllëre yi. Wax na ni kenn ku ne taxawaay boo ci war a taxaw rek taxaw nga ko ci ba ni mu bëgg mu mel ni mel na ni. Kon mi ngi ñaan suñ borom dimbali ñu fekk ko déwén, te bu déwénee mu dàq fi te ëpp fi, te kiñ koy joxe yàgg fi loolu tànn ko wér. Lii nag moom li sëñ Moustapha Seck wax rek moo ci am, wax na lépp. Liggéey la boo xam ne daal sëriñ bi bi mu koy tàmbali da koo tàmbalee ci pas-pas ak bëgg a jëfe ndigalal kilifaam. Waaye ku ne xam nañu du jal bu fi nekk jaare fi, waaye nag moom day wax ni ndigal fu mu la jëme moo la fay jiitu. Jàpp gum jàpp nag baat yooyee ca mag ña moom la doxale liggéey ba mu egsi fii la sëñ Moustapha wax. Rëy gu liggéey bi moom foo ko toll foo ko takk rek weesu na ko. Xam naa am na ci loo xam sax xalaasatu koo wax ci xaymakat yi, waaye nag sëñ bi moom day wax ni jëwriñ ji nawu sas Jiit jox aw sas ba tax lu mbir rëy rëy it day xam ne ku ko digal moo ko ko yenu. Mu gëm loolee lool nag, dañ ko tàmbalee ba nëga ni mosuñoo xëy lenn taxaw fi te matériel tax, te lépp nag jëfi taalibe yi rekk tax. Kon mi ngi sant Yàlla bu baax, di sant it ki ko jox liggéey bi te di ko ñaan mu yàgg fi, mu Seex Muhammadu Muntaxa, waaye di soññaat boppam it te di ñu soññ ci pas-pasu liggéey bi, ci koo xamante ni yaa ngi ci mu bokk ak yow, ak koo xamante ni nii wëllëreem nga, wala ngay xarit, wala ngay soppe, wala jëfal Sëriñ Tuubaa ci liggéey yi mi ñor la, mi ngi la ci woo, bàyyiwu ci kenn. Fas na yéene daal saa su xëyee mi ngi ci lu ma mi dana ko ci def, lu ko waay joxe mu defal la ko ci, ba keroog muy dégg jaay jëfi liggéey bi. Muy jaay jëfi nag mooy joxe caabi ji ki ko joxoon rek. Loola nag gannaaw ma nga ca ñu fas yéene ànd ak moom ñun ñëpp, kenn ku ne fu ca sa kàddu joti, muy xarit muy wëlëre, digal ñu nga soññ kooka. Lu ci waay di joxe daal boo nañu defal ko wàcc. Te Sëriñ Moustapha wax léegi, laaj na mbooloo mu bari, laaj na alal ju bari, laaj na tamit borom xam-xam yu bari, laaj na ouvrier yu bari tamit. Loolu nag lu mu bari rek xeeb nañ ko. Sëñ Moustapha maanaam kàddu gi mu wax nag, waa Kawsara lu ñu song rek am nañu ko man, waaye lañ koy man sëñ bi daa yaatal liggéey, bëgg ñëpp jariñu ci. Ba tax na képp koo xamante ne foo mën a nekk rek woo na la ci liggéey bi. Kuy wax asadu an laa ilaha illa rek woo na la ci, te lu ko waay jox mu defal la ko ci nag, ku ñëw gis loo fi def. Kon nag mi ngi soññaat boppam, di ñu soññ ni jaajëf buñ ko jéem a dégg mukk te dégguñu jaajëfam. Moom nag jaajëfam fenn rek la koy dégg, Seex Muhammadu Muntaxa. Kon nag li ci des muy wàllu ni liggéey bi doxee ak li ci ajo, dama koy bàyyi ak sëñ Maam Seex moom mi nga xam ne moom lañ fi jël mu neefeek ñoom mu soññe. Waaye daal li ëpp ci soññee bi daal moo ñu jaajuwaat, kenn ku defoon benn yéene waatal téeméer, ku defagul woon it yéene la tàmbali te fas yéene eggale. Lu ci waaye joxe daal sa bopp nga ko defal. Sëriñ bi moom man na lépp, attan na lépp, rawatina nag jëm ci Sëriñ Tuubaa jaar ko ci Maam Seex Ibra. Te fii kër Maam Seex Faal la fi ne, ndax Sëriñ Tuubaa ko fiy jëfloo. Man nag ñoo ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi, Yàlla nañu Yàlla man loo ñu eggale ko te fekk ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Maam Seex Ibra. Yéen ñii fi ñëw, Sëriñ Aliou Badara Ndim ak njaboot gi nga àndal, taalibe yi ak ki nga xamante ne moo leen fa yabal si, ñoo ngi ñaan sama borom dugal leen ci biir liggéey bi ba seen rajo bi, télé bi, fu ngeen bëgg mu yegg fa rek mu àgg fa ci kàttanu Sëriñ Tuubaa ak Seex Faal mi ngeen di liggéeyal. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit, na mbétoo bi yéeg, na mbétoo bi yéeg, na mbétoo bi yéeg. Murit ndigal, ndigal njariñ, bu ndigal jógee njariñ jóg na, bu ndigal jógee njariñ jóg na. Ay ca murit, moo nu fi bàyyi, noo ko fi bàyyi, te bu fi jógul duñu fi jóg. Ay ca murit, bokki taalibe yi, noo ngi fii ci Kanzul Kitaab di kërug Alquran di Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké jox Sëñ Amdi Khady Fall ci complexe Cheikh Al Khadim di université Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Touba. Xam ngeen ni fii nu taxaw nii rez-de-jardin bi lu tiim muy suul sol bi.
Fii nu taxaw ci kaw dal bi nag mu nekk dalub rez-de-chaussée bi, muy suñu deuxième tranche, ndax trois tranches la: rez-de-jardin ak rez-de-chaussée ak premier étage, mooy R+1 yooyu ngay dégg.
Mezzanine.
Mooy mezzanine. Mezzanine boobu nag bu lii jàllee lan dem suñu troisième tranche. Noo ngi taxawoon nag sëñ maam Cheikh Fall mi nga xamante ni nag mooy jëwriñi liggéey bi. Sëñ maam Lamp mi nu nekkaleen mooy jëwriñ sëñ maam Cheikh Fall di magam, waaye moom nag la ñu confier muy jëwriñi liggéey bi nga xam te ni mooy contrôler lépp lu ci war a dem ak lu ñu war a def, mooy ci kàddoom lay jógee. Nañ commande nangam, nañu indi nangam, nangam war na ci ak nangam jot na. Kon sëñ maam Cheikh nu bàyyi ci xel, sëñ maam Cheikh nga xam mooy jëwriñi liggéey bi, maam Cheikh Fall moom Serigne Assane Fall di rek sëñ Amdi Khady Fall.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi tàmbalee samay kàddu di ñaan Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaan sëñ Amdi Fall, sëñ Modou Mbenda mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaan sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaan suñu borom dimbali ñu ba ñu yàgg topp seen ginnaaw, yàgg leen a liggéeyal. Liggéey bi nag, ni ko sëñ Moussa Seck Baye Fall waxe rek, day liggéey bu mag, liggéey boo xam ne 84 mètres de long la ak 42 mètres de large, am ñetti kër yu bokkul: rez de jardin muy sous-sol bi, rez-de-chaussée ak mezzanine muy premier étage, ci 84 sur 42 mètres de large. Loolu du doonul lu tuuti. Kon liggéey bu rëy la. Liggéey boo xam ne nag ni mu demee mooy ki fi nekkal Serigne Touba moo tànn maam Cheikh Ibra, jox ko liggéey bi, tànn njabootu maam Cheikh Ibra, xool ci kenn muy sëñ Amdi Khady, jox ko liggéey bi, muy benn buntu kër ci buntu kër maam Cheikh Ibra yi. Liggéey bi nag këruk alxuraan la, kër goo xam ne maanaam dañ fay denc alxuraan. Miinoon nañ daaray kaamil, moom la sëñ Abdou Lahad njëkk a def ci Touba. Waaye nag daaray kaamil boobu dafa dem ba maanaam liggéeyu Touba ci alxuraan, daaray kaamil mënatu koo dégg. Liggéeyu Touba ci alxuraan, kaamil yi ñuy bind, kaamil yi ñuy jox ku tedd ki, téere yu sell yi, téere yi ñuy bind fii, téere yi jóge ci biti, dañ koy jébbal sëriñ bi. Loola dafa am kàggu boo xam ne fa la war a nekk. Moo tax comme alxuraan mooy ndeyu téere yi, ñu tuddee ko rek këruk alxuraan. Këruk alxuraan nag dafay kër goo xam ne ci biir université la nekk. Kon loolu lu berul la ci lislaam, lu berul la ci àdduna, ñu jagleel ko Touba. Ndax néewaa na ci àdduna université booy dem fekk fa këruk alxuraan. Loolu kon day wane dayob Touba ak Touba ni mu demee ci réew mi ak Touba ni mu demee ci àdduna. Day firndeel it li sëriñ bi waxoon ne man la ñu jox alxuraan. Moom alxuraan. Liggéey boobu nag dafa fekk yeneen liggéey ci biir université bi, muy ay immeuble yu bëri yoo xam ne mboolem xeetu xam-xam yi nga xam ne dañ koy yittewoo ci université, daanaka xeetu xam-xam yooyu yëpp mi ngi fi. Waaye nag jàpp naa ne ñun lii ñu jox liggéey bâtiment yi fi nekk yëpp ñor na sëñ bi. Waaye bâtiment bii nga xam ne këruk alxuraan la, jàpp naa ne bokk na ci li gën a ñor sëñ bi, wala boog moo gën a ñor sëñ bi. Kon nag bu ñu taamoo jox ñu ko, kon am na lum ñu bëggal, namu nañoo dimbali. Namu nañoo dimbali, ndax lépp looy defal Serigne Touba, alxuraan na ko ci gënal. Buñ jëlee alxuraan nag jox ñu ko, jàpp naa ne loolu ndimbal la, jàpp naa ne loolu jagle la. Liggéey bi daal noonu la demee, ñetti kër la, guddaay bi wax naa leen ko, yaatuwaay bi wax naa leen ko. Fii ñu toll nag mel na ne kër gu njëkk gi liggéey nañ ko ba kuule ko ba tàmbali ñaareelu kër gi, ñi ngi yëkkati mu jug kaw, ñi ngi jug jëm kaw, muy poto yoo xam ne liggéey bi war na koo am. Ci suuf nag mel na ne rez-de-jardin bi 106 poto la, 106 poto. Waaye tàmbaliwaat nañ nag rez-de-chaussée. Xëy na poto yi mën naa bañ a àgg ci limu poto yi ci suuf, waaye tàmbali nañ poto yi. Bu ñu Yàlla dimbaleeg jàmm, bu ñu noppee tàmbali liggéeyu coffrage bi sogo dale. Bu ñu noppee ci loolu nag, xëy na soog a dem ci mezzanine bi muy premier étage. Liggéey bi nag boo ko xoolee dafay dem ba dëppoog mboolem bibliothèque yu moderne yi nekk ci àdduna, norme internationale yi ñu ko liggéeyee. Norme yooyu la ñuy liggéeyee, norme yooyu la ñuy liggéeyee Bibliothèque bii muy kërug alxuraan gi, lu bibliothèque moderne moderne ci àdduna, lépp lu tax ñu naan modernité am na ci bibliothèque boobu, boo ñëwee ci bibliothèque bi di nga ko fekk. Ay salle multimédia dana fi am, ay salle de conférence, ay salle de spectacle, ay salle de lecture, ay rayon, ay salle de stockage, dana am ay bureau, dana am ay cuisine, dana am ay salle d'attente, dana am ay toilettes. Lépp loo xam ne daal dana tax mu ànd ak mu dëppook jamono, danañ fexe ba def ko fi. Dana am salle informatique, machinage, yooyu yëpp dana ko am. Waaw, kon li yéene sëñ bi mooy mu defal fi Sëriñ Tuubaa loo xam ne foo dem ci àdduna it, lu li ngay gis fii, boo demee ci bibliothèque yi gën a moderne, li ngay gis fii rek nga fay fekk. Loolu mooy yéene sëriñ bi ba mu dénk ñu liggéey bi. Ki ñu dénk liggéey bi nag muy sëriñ Amdi Khady, moom kenn la ci kër maam Cheikh Ibra, te liggéey li moom ñaari mbir da koy faral di wax, muy yàlla amul kumpa te yàlla tëlewul dara. Yàlla amul kumpa mooy lu la yàlla jox rek xam na dayo bi, xam na ni mu toll, loo ci def tamit yàlla xam na ko. Yàlla tëlewul dara mooy ndegam yàlla rek moo tax ngay jëf, boo xëccoo rek te dëggu te pëseefu la nga bëgg ci liggéey boobu, suñ borom mën na la ko defal ndax tëlewul dara.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Di jottali nag jaajëfu sëriñ bi ci liggéey yi ñu jàll yëpp, muy liggéeyu Kanzul Kitaab bi biñ fi nekkee ba léegi, ak liggéeyu ndogu yi nga xam ne ni xolam sedd na ci baax, sant na bu baax, mi ngi koy jàllale sax di def ay communiqué di sant nit ñi ci rajo yi. Gannaaw cant yooyu nag, nan xam ne moom ni mu koy waxee saa su nekk rek, jaajëf ju nekk ak soññe la. Ab taalibe lu mu liggéeyal sëriñ bi da ko war a feddalee ak laxasaayam te xool sànni bëtam ci kanam. Loolu nag soxla nañ ko fii ci Kanzul Kitaab bi, ndax ni ma leen ko waxee sànq, boo xoolee rek boo doon xayma da nga naan bu liggéey bi doon ñeenti xaaj, benn bi rek moo demagum. Bu doon ñeenti xaaj, du ma ko def sax ñett, dama naan ñeent, bu doon ñeent, benn bi rek moo demagum, mu des ñetti xaaj. Liggéeyu 84 mètres de long sur 42 mètres de large, mu am ñetti kër. Ñetti kër yi ñu wax, muy rez-de-jardin bi, rez-de-chaussée bi ak mezzanine bi. Da ngay xalaat la jëm ci li buntu ak palanteer ci suuf, doon buntu ak palanteer ci kaw, doon buntu ak palanteer ci Ci kawaat.
Kawaat.
Lii doon décoration ci ñetti kër yi. Boo noppee nga xalaat lii doon karo ci suuf, lii doon karo ci ñaareelu kër gi, ak lii doon karo ci ñetteelu kër gi. Xalaat ko ci peinture, xalaat ko ci plomberie, xalaat ko ci électricité. Kon sax bu ma neexoon ba ma naan bu doon juróomi xaaj, benn bi rek moo jàllagum, mu des ñeenti xaaj yi. Kon nag mboolem koo xam ne nii bokk nga ci kër gi, wala ngay soppee kër gi, wala ngay wëllëre kër gi, na ñëpp xam ne ab murit bi fu mu mën a nekk ci àdduna, fu mu mën a bokk tamit, kër gu mu mën a bokk, liggéey bi doonul liggéey bu tëju. Sëriñ bi ubbil na ko mboolem murit yi, ndax njëriñu ñëpp la, te alxuraan kenn moomu ko, alxuraan ñëpp ko bokk, te kenn ku ci nekk am nga wàll woo xam ne am nga ko yéene ci alxuraan. Képp koo xam ne nag am nga yéene ci alxuraan, barab bi nga xam ne moom la ñuy tabax, mu doonagum ci li ñu xam barab bi gën a mag ci alxuraan ci Touba. Jàpp naa ne war ngaa mën a feeñal sa yéene ci liggéey bi. Kon sëriñ bi ubbil na ñëpp bunt yi. Waaye nag mi ngi tàmbale nag ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci kër gi, muy taalibe yi boppam yi ak taalibe yi nga xam dañoo aju ci Kawsara ñoom ñëpp, ak jëwrin yi ak seex yi. Sëriñ bi day wax ne liggéey bi liggéeyu ay milliards la. Liggéeyu ay milliards nag bu ñu la ko dénkee, amul noppalu, amul taxaw, amul denc, amul yaxanal. Lépp loo am rek da nga ko ciy des ba mu def ba mu jeex, te des ak yàlla, natt sa bopp ci yàlla. Sëriñ baa ngi soññ mboolem ku bokk ci kër gi, di leen wax naan liggéey bi ñu ngi ci, te liggéey bi li ci des jópp la, lu bëree bëree bëri moo des ci liggéey bi. Mi ngi wax daal ne képp koo xam ne nii sa yaakaar mi ngi ci Kawsara, yaakaar nga Chérif Assane, yaakaar nga maam Cheikh Ibra, wala ngay soppe, wala ngay wëlëre, wala ngay ab taalibe ci yoonu murit, liggéey bi ubbil nañ la ko. Lu ci waay di yëngu tamit bëgg koo jaarale ci ab numéro, Numéro 77 553 21 64, muy benn ci numéro jëwriñ yi, muy sëñ Alaaji Fàllu Fall. Mënees naa jaarale barkeelu yëpp ci numéro yooyu. Kon nag liggéey bi, ni ko sëriñ bi di waxee, bàq bu tooy la. Bàq bu tooy nag, sëriñ bi day wax ne lu ci waay ji dana sax. Kon ku bëgg a saxle, ñëwal ji ci bàqub Kawsara bi. Liggéey bi daal foofu la toll.
Waaw.
Cadre aspect technique bi.
Waaw.
Maanaam ndax liggéeyu ay ca murit la, wala am na si ay technicien de yoo xamante ne ñoo nekk si?
Waaw. Waaw, loolu sax waaw. Waaw, liggéey bi nag dafa boole ñaar. Dafa boole ay ca murit. Ay ca murit moom ci wetu finance bi, ay ca murit tamit ci wetu doole ji, ci wetu jëf ji. Mboolem ouvrier yi fi nekk ba leen doon xool, ci biir kër gi lañ bokk, muy maçon yi, ferrailleur yi, menuisier yi, ñoom ñëpp ci kër gi lañ bokk.
Électricien yi.
Électriciens yi, ñoom ñëpp ay taalibe lañ, bokk ci kër gi. Kon nag ay ci murit jàngook kenn sëriñ bi amul lu mu leen warlo, ñoom ñooy jaayante ci seen ñàq, taxaw nekk ci gannaaw sëriñ bi, xam ne ay taalibe lañu, ñoo waxoon ne loo ñu digal ñu def ko, jébal nañu suñu bopp àdduna ak alaaxira. Loolu nag ñoom ñii di ouvrier yi firndeel nañ ko, dëggal nañ ko, lañ waxoon dëggal nañ ko. La ca topp tamit ay ci murit la, waaye tamit liggéeyu xarala la. Sëriñ bi biñ ko joxee liggéey bi dafa am ñum ci lëkkalool, ñu leen di wax Global Vision. Te bëggoon naa sax bu ngeen noppee ñu dem ci seen bureau bi biñ leen fi defal, ngeen xool jumtukaay ya fa nekk ak way xarala ya fa nekk. Ku ci mën a jokkoo ak yéen sax leeral leen, wax ak yéen, wax ak yéen. Ñoom ay ingénieur lañu, ay ingénieur en génie civil, ñoom ak ingénieur bâtiment, ay architecte. Ñoom la sëriñ bi jox wàllu xarala gi, ci jaarale ko ci jëwriñ ju ñuy wax sëñ Moustapha Fall Mbour, nekk ci kër Chérif Assane gi nekk Mbour. Waa Global nekk seen wëllëre, ay wëllëreem, mu lëkkale leen ak sëriñ bi. Ñu ngi tàmbalee suñu lëkkaloog ñoom ci bâtiment bee ñu def ci biir kër ga Paaleen. Ñoom it ñoo yore liggéey bi, lépp loo xam ne da cee war ci wàllu xarala, dañ koy càmbar ci bureau bële ba mu leer naññ, ci ay plan, ci ay xayma, ci ay natt, ba lépp jub. Ñoom it li ñuy doon doon ay ingénieur, am na ñoo xam ne ñoo leen di saytu ñoom, muy bureau de contrôle bi nga xam ne dafa nekk fii ci université bi, te sëñ Maam Thierno Mbacke, sëñ Mountakha teg ko fa, mu doon njaatige li. Foofu it am ay ingénieur, am lépp. Ñoom lu ñu tënk ba nas ko ba wax ne lii jàppandi na ci wàllu xarala, dañ ciy diisoog ñoom, ñu xool ko, xam ne lii baax na. Bu dee ferrailleur bi, bu ñu ràbbee ba noppi, ferraillage dañuy ñëw xool li ñu ràbb, valider ko, ñu soog a dem. Bu dee lu ñuy couler, bu dee dosage yu béton yi, yooyu yëpp ñoom dañ koy xool, saytu ko ba nga xam ne dëppoo nañ ci ak sunu bureau de contrôle, ñu soog koo doxal. Bu ñu liggéeyee ba noppi tamit, ñoom it dañuy ñëw xool liñ liggéey ba noppi, lu ci mat a jubbanti ñu jubbanti ko. Kon nag jàpp naa ne liggéey bi xëy na ay jafe-jafe mën na cee bañ a am. Ñoom it wax dëgg Yàlla ñu baax lañu, ay taalibe lañu, te ñu am yéene ci liggéey lañu, waaye ñu am yéene tam liggéey ak ñun lañu. Kon daal liggéey bi foofu la tegu ci technicité ak ci modernité. Loolu lañ mën a wax ci loolu.
Waaw, maanaam ni sëñ Maam Cheikh wax rek, maanaam liggéey bi liggéeyu borom Touba la, liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, waaye nag liggéeyu kër Sëriñ Assane Fall la, liggéeyu sëñ Amdi Khady Fall la nag. Sëñ Amdi Khady Fall tam dégg nga moom ni ma wax rek, ñu topp tànk mag ñi, topp tànk mag ñi, topp tànk mag ñi nag mi ngi tàmbali ci topp tànk maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mi nga xamante ni moo tax ñu di ko tudd. Nii gi nga ni ma yaatale, woo képp koo xamante ni bokk nga Kawsara, woo képp koo xamante ni bokk ngeen maam Cheikh Ibrahima Fall, woo képp koo xamante ni bokk ngeen yoonu murit, waaye muy ci woo képp koo xam ne bokk ngeen di wax ashadu an laa ilaha illallah Wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Sëñ bi kat wootiwul wooteeg lot, waaye dafa woote wooteeg laabiré. Ndax damay dégg mooy wax ni koo mënta dem ba ko soo jógee da nga ko naan ay ceno dem, ay ceno dem rek la. Waaye nag si am ni Xalifa Fall ni suñ Mamadou Mountakha doxee noonu lay doxe, mooy nan ku dem ma dem, ku demul ma dem. Rawatina nag alquran ji nga xamante ni maamam da ko yaatal ca Kees ba bu ñu daan gàmmu day woo daara yi murid yi ñu ñëw la seeni basang toog, mu woo maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, woo daara Tijaan yi ñu la seeni basang toog, mu woo daara Xaadir la seeni basang toog, mu woo daara Laayeen yi ak Dabakh yi ñu seeni basang toog. Kon loolu ñëpp ñu ànd, ñu daan ànd jàng alquran ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi ca Kees, wane ni innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Maam Cheikh Ibrahima Fall noonu la ko doon doxale. Suñ am dee tam yéene nag koy wax laa ilaaha illallaah, yéene na la ci njëriñu liggéey bi. Lii nag ku dem ma dem, ku demul ma dem, waaye taal na ñëpp loxo.
Biñ nekkee ci koor gi, sëriñ bi lam waxoon lenn la, lépp mën naa dox, nañ fexe ba Njaareem dox, Tuubaa dox. Loola nag amee na ko ni mu ko buggee woon. Léegi nag koor gi jàll na, Pastef bi ñu doon def ci koor gi nga xam ne boo ñëwee àjjuma Kawsara da nga fa fekk lu ëpp 1000 nit. Pastef boobu nit ki damaa jàpp ne ku nangoo jëf-jëf ju fés, war ngaa nangoo jëf-jëf ju làqu, jëfu tasawuf. Fii nag gis ngeen dal gi ni mu demee, jëfu tasawuf moo fi am ndax fesul. Kon nag képp koo xam ne ni jëf ju làqu ñor na la, jëfu tasawuf ñor na la, Pastef bi nga doon def ci ndogu yi def ko fii ci liggéey bii, na ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi ndax soxla nañ fi mbooloo. Sëriñ baa ngi sant bu baax, di jaajëfal bu baax a baax.
Barab bi Kanzul Kitab la, mooy Kanzul Kitab entreprise bi ñuy wax Global Vision. Yàlla dafa dogal sëriñ bi bi mu jotee liggéey bi ndigal li tàbbee ci loxoom, mu woo Global Vision. Global Vision nag ñoo ko saytul liggéey bi. Global Vision boobu nag ku ñu wax sëñ Tamsir Xusa moom mooy jëwriñu liggéey bi. Ànd nag ay ingénieur, ak ay architecte, ku ñuy wax Ndongo Bey mooy seen architecte. Am nañ chef procès, ku ñuy wax Cheikh Mbeng mooy chef procès bi. Am nañ ay coordonnateur, am nañ ay conducteur,
directeur technique,
ay directeur technique Assane Ndoye. Am nañ ñaari coordonnateur yoo xamante ne ñoom la Yàlla dogal entreprise bi bàyyi leen fii ñu nekk ci barab bi, di yeewoo ci barab bi, di xëyee ci barab bi, ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi. Liggéey la boo xamante ne bu ñu fonk lool la tamit nag, ndax sëriñ bi dafa leen a woo, jël liggéey bi teg ko seen loxo, wóolu leen bu baax a baax. Liggéey bi nag fii ni mu tëddee mooy plan bi sëñ Muntaxa moo ko liggéeyal boppam. Bi mu ko liggéeyee teg jox ko sëriñ bi, ñu am nag ay équipe bu nekk fii ci biir barab bi, ci université bi, ñoo xamante ne ñoom ñooy saytu liggéey bi. Sëriñ bi nag ñii nga xamante ne waa Global Vision nag ñoom la fi teg, ñoom tamit am nañ ay boromi xam-xam yoo xam ñooy saytu liggéey bi. Lépp loo xamante ne jënd nañ ko ci fer mbaa ñu jënd ko ci ciment, ñoom dañ koy saytu. Nekkul ne xeetu xeer yëpp mbaa xeetu fer yëpp mbaa xeetu ciment yëpp lañ koy liggéey. Ciment bi ñuy liggéey 42 5 bi dañuy liggéey, du 32 sax 5. Yàlla dogal nag lépp loo xamante ne ci waajtaay la, ci wàllu plan, ci architecte yi, ci wàllu ingénieur yi, lépp xool nañ ko. Saytu nañ tamit suuf si, diisaayu suuf si, ba barab bi ñu nekk ni ci zone 3 la bokk. Xool nañ lañ fi war a def, waajtaayu mboolem niñ ko war a waajal tamit waajal nañ ko. Këru suuf la ak dafa souterrain la. Boo jógee ci souterrain bi am na rez-de-chaussée, boo jógee ci rez-de-chaussée am na mezzanine, boo jógee ci mezzanine bi tamit am na yeggale bâtiment bi ci kaw. Maanaam li tàmbalee bâtiment bi ci suuf daal dem jeexal ko ci kaw 20 mètre la. Guddaayu bâtiment bi tamit 80 mètre la ak juróom-ñaar. Yaatuwaayu mètre bâtiment bi 40 mètre la ak ñaar. Nii daal la dayoo bâtiment bi toll. Biñ ko saytoo tamit borom xam-xam bi biñ ko saytoo 600 tonnes ak 40 tonnes ak juróom-ñaari tonnes, moom 647 tonnes mooy fondation bi. Waaw, lii mooy dayoo bâtiment bi. Màggaay bi tamit kiimaan la. Am na juróom-ñetti duggukaay, ñeenti duggukaay yu mag ak ñeenti duggukaay yu ndaw. Bâtiment bi tamit waajal nañ ko, am na ñeenti escalier, ñetti escalier, ñaari escalier koñ ak benn escalier digg bi nga xam ne dafay ànd ak ascenseur. Waaye nag monte charge lañ ko def. Ndax li biñ ko xaymaa daal ci bâtiment bi li mu war a def, sëriñ bi moom bi mu ko joxee def na ko dama bëggoon utal alxuraan kër, muy këru alxuraan la ko sëñ utal. Biñ ko saytoo xool ko ci suuf gi am na dencukaay téere, am na ñetti saal yu fa nekk. Wet gi féete ndijoor am na ñaari saal yu fi ne, salle informatique ak salle multimédia. Ci gan boo demee ci digg bi Foofu dencukaay ay téere la, boîte stockage.
Boîte stockage.
Soo demee ca wetu càmmoñ bi, foofee def nañ fa benn salle bu mag boo xam ne salle multifonctionnelle lañ ko tuddee. Salle boobee nag mën naa jël 600 doomu aadama yoo xam ne mën nañ fa bokk toog. Lii mooy wàccaayu suuf gi. Soo ñëwee ci mezzanine bi ci kaw, moom defukaay ay téere rek la. Am na nag ñaari salle moom tamit, am na ñaari salle lecture, bu góor ñi ak bu jigéen ñi. Bi ñu xaymaa diggante suuf gi ak digg bi ak kaw gi, li fiy dem ci téere, million téere la ak 200,000 téere ak 50,000 téere, 1 250 000 livres yoo xamante ne moom lañ ko waajalee ci bâtiment bi. Waaye ci kaw tamit, mezzanine bi ci kaw am na foofu, def nañ fa ñaari salle. Def nañ fa salle calligraphe bu góor ak bu jigéen, ndax bâtiment bi ni ko sëriñ bi defee mooy loo fekk ci ndijoor rek, boo demee ci càmmoñ da nga ko fa fekk. Wetu ndijoor gi mooy barabu soxna yi, wetu càmmoñ gi mooy barabu góor ñi. Loo fekk nag ci wetu ndijoor gi rek, boo demee ci wetu càmmoñ gi da nga ko fekk. Boo demee ci mezzanine bi ci kaw nag, foofu ay barabu defu taalif la, taalifukaay la, ndax dañoo xalaat, dañoo gis ne fii jamono bu fi ay dongo di bind mbaa dara, dañuy dem ci réewu naar yi dem dafa bind. Sëriñ bi nag bëgg nag lépp loo xamante ne barab yooyu yitte woon na ko am ko rek, ñu def ko ci barab bi fii. Am na barab bu ñu enregistré, am na barab boo xamante nañ fay def ay conférence yoo xamante ne jamono bi nga xam ne conférence yi def bitim réew, jongante alxuraan yi ak yu mel noonu. Am nañ fi barab yoo xamante ne ñii nekk Arabie Saoudi ak ñi nekk Koweït ak ñi nekk fii mën nañoo bokk toog, ñu bokk ci jury yi te du yàq ci liggéey bi dara. Lii daal mooy ci tënk ci wàllu liggéey bi daal, loolu la. Kii xam naa kii ne Cheikh Ba Ousmane Mbengue mii nag, Yàlla dogal moom mooy coordonnateur bâtiment bi, moom moo ko ku ñuy wax Samba Ndiaye ñoo fi féete. Ñoom ne dañu doon réunion léegi ba génn. Moom mi fi nekk na mën nañ ci jox ay leeral.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man maa ngi wuyoo ci turu Pape Ousmane Mbengue, teewal fii entreprise bi ñuy wax Global Vision Service. Xam naa ne da ngeen a kii sax, waaye boo leen teeloon ñëw da ngeen fekk léegi suñu directeur yeeg yooyu, parce que ñoom ñoo ñu coiffé, ñoom ñoo nekk Dakar, bàyyi ñu fi ñun fii nii sur site. Ñun ñu fi nekk nag, deux conducteurs ñoo fi nekk, muy man ak sama collègue muy Samba Ndiaye. Bon, sànq dañ doon réunion lépp di waxtaan ci li nga xamante ni mooy jëm ci bâtiment bi ak li nga xamante ni mooy continuité, mooy prévision fu ñu war a dem ji après quoi. Bon, bâtiment bi nag boo koy xayma ci superficie, muy toll ci 3200 mètres carrés, 3200 mètres carrés, non, 2800 mètres carrés la, waaw, 2800 mètres carrés ci superficie. Léegi yi ngeen di gis ni ñu affiché ko fii nii ci bureau bi, moom mooy plan yi nga xamante ni moom la ñuy exécuté nii sur le chantier, mooy élévation poteau yi ngeen di gis. Te bu ñu jógee ci poteau yi, ci poutre yi nañuy song ji. Moo tax plan poteau bi la, en même temps plan poutre yi moom nañ taf nii. Te bu ñu jógee ci loolu, ci plan ferraillage dal bi nañuy jublu ji, moom nañ taf nii ci bureau bi. Ñun nag ni ñuy liggéeyee, dañoo ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy maître d'œuvre, ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy suivre exécution bi nga xamante ni ñun ñu ngi koy def fii nii sur le terrain. Suñu amee comme ça li ngeen di gis ni élévation poteau RDC yi, dañuy def ay prélèvement, ay éprouvette. Éprouvette yooyu noonu dañ koy submerger ci ndox ay une semaine, ñu dem defe ji écrasement pour wan nañu dëgëraayu suñu poteau yi. Loolu noonu bu ñu ko defee ba noppi, am na tamit yeneen yoo xamante ne dañ koy bàyyi ba 28 jours. Waaw, parce que béton pour mu atteindre à son résistance maximale day dem ba 28 jours. Moom moo lay jox résultat yi nga xam maanaam sa 7 jours bu fekkee sax da nga écraser baaxut, 28 jours yi moom du la nax. Boobu moom boo ko écraser da nga xam sa dëgëraayu bâtiment bi. Léegi nag yooyu noonu yëpp nag dañoo accompagner ak bureau de suivi, ñoo xam ne ñoom ñoo ñuy toppal loolu noonu. Ñun dañuy exécuter, en même temps ñoom ñu ñuy suivre di xam ñun fan ak fan nañu toll. Loolu tamit dañu fi amal ñaari réunion, muy réunion technique ak réunion de coordination. Réunion technicien entre ñun ñi nga xamante ñoo nekk fii sur site, muy ñun ingénieurs yi ak maître d'œuvre. Réunion de coordination nag mooy supérieur yi, DG yi, parce que ñoom ñooy jël décision ci bâtiment bi. Moom nañ amaloon tey, moo taxoon ma ne leen boo leen teeloo ñëw sax di nga leen fi fekk ñu yaatal leen lu bëree bëree bëri ci bâtiment bi.
Durée d'exécution bi, bu ñu ko doon à peu près si ñaata temps?
Waaw, ñun nag ñoo ñu commencé le 26 février 2023. Boobu ak léegi booy xool def na 14 mois. Depuis 14 mois ñuy fi. Léegi ñoo d'après ñun planning bi nga xamante ni ñu ngi koy defar sax, ñoo ngi naan mën na demaat 2 ans ci après. Waaw, parce que ñun ñoo gérer gros œuvre bi, mooy tabax bi, en plus second œuvre bi mooy décoration bi ci biir ak yooyu noonu lépp entreprise bi moom moo koy def. Moo tax mën na demaat yeneen 2 ans ci kanam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki taalibe yi, sëriñ bi nee na jërë ngeen jëfati ba suba ak jàmm. Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëfati ba suba ak jàmm. Jige si leen nu diglu ndigal, jige si leen nu diglu ndigal, ndigal laa ngoog. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëfati. Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëfati. Jërëjëf ji sëñ Maam Lamp wax nag, ànd ak rakkam ju baax ji sëñ Maam Cheikh Fall, ak rakkam ju baax ji sëñ Cheikh Touba Toul, ak doomam yu baax yii te sëñ Khalifa Fall di seen jëwriñ ci jotaay bii. Ñu ngi jële jërëjëf ji ci sëñ ci Khady Fall, mu jàllale ko ci mboolem rakkam yi nga xamante ni ñooy jëwriñi sëñ Amdi Khady Fall. Sëriñ Amdi Khady Fall de ab xolam sedd na, am xelam it dal na, ndax ñi ko waajuram yi bàyyee mu ñooñu ma tudd ak rakkam yi nga xamante ni dañu fee bàyyi koo bàyyi leenu njaboot, ndax ñoom ñëpp takku nañu, taxaw nañu li liggéey bi laaj, ñoom ñëpp nag ñu ngi ci, ñu ngi joxe seen alal, ñu ngi joxe seen yebal seen mbooloo ñuy ñëw, ñu ngi indi seeni xalaat, lépp taxaw nañ ci liggéey bi. Kon ñoom jàppale nañ seen mag ak mboolem seex yi nga xamante ni nag dañoo jokku ci sëñ Amdi Khady Fall, ànd ak moom di liggéey sëriñ bi, te ñoom it seen maam jële woon ndomb ak tànk ca maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, bayul kenn, bu nu ko dee lim du fi xej, waaye nag ñëpp Kajoor, Bawol, Siin, Saalum, fu fi kilifa nekk te da ànd ak sëñ Amdi Khady Fall, sëñ baa ngi lay sant di sant sa njaboot. Kon nag liggéey baa ngi nii, sëñ bi daal ni mu ko bëggee woon moom amee na ko ni. Bi koor gi ñëwee dañuy na koor gi dox, liggéey bi dox, koor gaa nga doon dox, liggéey bi mi ngi doon dox. Ku ñëw ku gis fi nu bàyyee woon, bu nu dee si waatee tam, ku ñëwaat ginnaaw koor gi dee ñu xam ni liggéey baa nga doon dox ci biir weeru koor wi. Kon sëñ bi nee na ay cenu dem, nee na sëñ Fallu daal la mu daan digle moom lay digle, mooy nan fabuwaat. Sëñ Amdi Khady Fall nee nan fabuwaat. Bu subaa nag na ñëpp teel a xëy, na ñëpp teel a xëy, nañu teel a dal. Liggéey bi daal nam la mu soxla woon démb, tey la ko gën a soxla. Soxla na borom wërsëg bu bari te nangu ko cee def. Soxla na mbooloo mu bari mu nangoo ñëw di liggéey. Liggéey nag liggéey bi kat dafa laaj mbooloo. Nii sëñ maam Cheikh wax ca kaw muy dëgg. Boo ñëwee ci ndogu yi li leen ñu ëpp na junniy nit mbaa mat na 2000 nit. Loola nag ndigal suñ Tuubaa la, lii ndigal suñ Tuubaa la. Kon nag liggéey bi dañoo soxla nañ ñëpp soññ seenu njaboot, sëriñ si nañu soññ seeni taalibe, borom kër yi nañu soññ, nañu jaboote. Koo xamante ne am nga ab xarit wala soppi wala wëlëre te bokk ci kër gi fu mën a doon it, soo ko mënee soññ, soññ ko ngeen ànd ñëw. Bu dee ab manœuvre la, bu dee ab ouvrier la, ci xeetu ouvrier yi yëpp nag lépp lañ soxlaa ndoo. Kon daal lii la sëñ bi bëgg. Bis bu ne nag dañuy xëy si ba jant bi so, ndax liggéey bii mën a yéwéne ni ko sëñ bi bëgge. Kon ndigal laa ngoog, njariñ laa ngoog, teel a xëy, teel a dal, soññee ñu ñëw, lu waay am ci lu baax na ko indi. Soxla nañ ci wërsëg, soxla nañ ci xel, soxla nañ ci mbooloo, na ñëpp ñëw. Sëñ Yuusu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon lii lañ leen jëlee loon ci liggéeyu kër Sëriñ Fall.
Di liggéey bi nga xamante ni leen ko waxee si ndoxtel li Serigne Amdi Khady Fall moom Chérif Hassan di xalifab Chérif Hassan Fall, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér. Moom la ko Cheikh Mouhamadul Mountakha di liggéeyloo di kërug Alquran fii si université bu Touba bi. Kon nag di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér, tam àggale liggéey bi ak sagoom ba Serigne bi jox ko yeneen naal tam ànd ak Cheikh Mouhamadul Mountakha. Di ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal bu baax sëñ Momar Diagne mi nga xamante moo ñu doon réaliser émission bi, sunu baay Moustapha Seck ak mboolem njabootub Chérif Hassan Fall gi. Jaajëfal leen mbokk yi, jox leen daje incha allah beneen yoon ci beneen reportage. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.